Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, tàmbali nañu ci live bi nga xamante ni moom lañ leen digoon ci continuer ci lancé bi nga xamante ni moom lañ nekkoon démb. Tey mu am ay points yoo xamante ni dañ ko fàtte woon, ñu ne tey nañ ko eggali, leeral caaxaan yi nga xamante ni moom moo nekk ci tarixa tijaan. Li ñu waxoon duñ ci dellu ginnaaw, mooy que ne tarixa tijaan moo gën a dangereux, bokk na ci tarixa yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a dangereux. C'est parce que lan la? Tarixa la boo xamante ni ñu ci bari, awaamu naas, mooy ñu ëpp ci nit ñi, dañ leen ciy tromper, dañ leen ciy nax. Ndax li nga xamante ni moom lañ leen di faral di wax nekkul ne loolu moom mooy li nga xamante moom moo ci am. Dañ leen di gëmloo ne leen lii de alxuraan la, comme lu mel ni astaghfirullah, Yàlla moo ko santaane, ngay wax astaghfirullah. Naka noonu ngay wax laa ilaha illallah, Yàlla moo ko santaane, wala ngay wax salaatu ala nabi, ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañ lay wax, naan la ñun ci alxuraan ak sunna ci lañu nekk, te fekk ne yoo au fond loolu du mbir mi de, loolu du mbir mi. Ndax su fekkee ne ñoom li ñu wax ne dëgg la, ne astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi la, léegi lan moo tax xanaa Yàlla joxewul ndigal pour jullit yi def astaghfirullah, def salaatu ala nabi, def laa ilaha illallah? Xanaa Yàlla joxewul ci ndigal? Kon lan moo tax nga war koo demaat di jëli ji ci benn muxaddamu tijaan mu lay jox wérd? Kon moo lay war ne yaa quelque chose. Te ñoom booy ñëw duñ la ko jox noonu rek, dañ naan la am na 23 chartes yoo xamante ni da nga ko war a respecter, sinon sa nekk tijaan valable tul, dagg nga ci tarixa bi. Gis nga ko? Kon moo lay won ne tegalaat nañ la yeneen mbir. Te Yàlla, ginnaaw ba nga nekkee jullit rek la la digal ngay jéggalu Yàlla. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Tegu ci benn condition, ginnaaw ba nga nekkee jullit, jeex na. Ñaareel ba, laa ilaha illallah, ginnaaw ba nga nekkee jullit am nga ci liberté, defal loola soob. Naka noonu salaatu ala nabi, ginnaaw ba nga nekkee jullit defal la la soob. Gis nga ko? Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Gisoo kon naka la Yàlla di joxe ndigal ba pare am keneen ñëw naan day joxewaat beneen ndigal? Caaxaan la. Léegi nag tey ci point yi nga xamante dañ ko fàtte woon, mooy point yi lu mel ni bàmmeel. Tijaan yi, seetlu ngeen leen, dañoo bëgg rawdu, ay rawdu Aboubacar, sëñ Babacar, ay rawdu El Hadji Malick wala rawdu Cheikh Tidiane, nga xamante ni da leen di jaral ñu dagg billet avion. Am na ci ñoom ñoo xamante ne du ñu dem Màkka, waaye jaral na leen ñu dagg billet avion dem ba Fès fa ñu suul Ahmad Tidiane. Te dégg naa ci benn mbir boo xamante ni nit ku nekkoon ci yoon woowu noonu demoon Fès moomu ko wax. Su ma waxoon turam ñëpp xam ko, waaye du wax turam. Kooku nee na ma ba mu demee Fès, nee na kees ga nga xamante ni dañ cee dugaloon Ahmad Tidiane, mooy keesu néew bi nga xamante ne moom lañ ko dugaloon. Nee na kees googu noonu sax dañ ko fa bàyyi pour nit ñi di fa barkeeloo, nga xamante ni boo ñëwee yow da ngay dugg ci kees gi génnaat. Xoolama googu réer, xoolama googu réer. Te ki ma wax lii siqa la, mooy ku wóor la. Nee na ma Fès moom dem na fa, te ba mu fa demee.
Dugg na sax ci yëfu dof yooyu noonu, mooy ci bàmmeel fa ñu kon boo kees googu noonu dugg na ci. Xoolal loolu, loolu yëfu ceddo la, loolu du tus. Te bu fekkoon ne sax à la rigueur, bu fekkoon ne sax Cheikh Tidiane nit ku juboon la sax baaxul, waxuma la nag ba mu nekkee nit koo xamante ni dafay ñëw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu ñëw pour naxasaayal ko. Suñu wax nag du neex parce que dëgg la ñuy wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëwoon pour benn la xeet bi, pour xeet bi yépp topp alxuraan ak sunna. Léegi moom mu ñëw fi créé fi ay tarixaam di détourner nit ñi di leen ci dugal. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li lay won ne nit ñi bëggul woon saxaaba yi di feddi géew ak nit ñi di feddi géew. Foofu la ñuy duggee ci point bi nga xamante ni dañ ciy brosse rek, point bi nga xamante ni junjoon nañ ko ne bokk na ci live bi, mooy di wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu wutee woon ak nitu tarixa yi ak njiitu tarixa yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wuuteeg ñoom ci bëgg-bëgg ak ci ay jëf ak ci lépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul woon saxaaba yi di feddi géew. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba benn jour ñetti waay, ñetti saxaaba dañoo ñëwoon ci këram, fekk ñu ko fa, ñu fekk fa soxnaam yaa Aysa, ne ko suñu yonent alayhi salaam naka la doon jaamoo Yàlla. Déglu leen bu baax de, ñu bëggoon lu baax lañu, waaye fii ngay xamee ne bëgg lu baax rek doyul. Bëgg lu baax, xam lu baax, mi ngoog. Ñetti ñooñu ba ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soxnaam, ne ko yonent bi naka la doon jaamoo Yàlla, naka lay jaamoo Yàlla? Mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom de guddi gi dinay julli, waaye tamit dinay noppaleeku. Guddi gi day julli waaye day noppaleeku. Li lay won loolu, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy wax nan ko yaa ayyuhal mudassir qumil layla illa qalila. Yow mi nga xamante dangaa sàngu, jugal nga taxaw julli ci guddi gi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen, soxnaam ne leen moom de doon julli guddi di noppaleeku. Kenn ki ne man kon comme yonent bi moom moo ñu gën, man guddi gi yépp dama koy fanaanee julli, man dootuma arrêté. Naka noonu keneen ki ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la doon jaamu Yàlla, mu ne ko moom de da doon woor di dog, da doon woor di dog. Keneen bëgg lu baax moom it ne man de kon dootuma woora, dootuma dogati, sama giiru dund dama koy woor, dama koy woor. Gis nga leen de ni ñu bëggee lu baax, waaye la ma waxoon rek, bëgg lu baax rek doyul, foog nga xam lan mooy lu baax. Keneen ki ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la doon jaamu Yàlla, mu ne ko moom de dafa amoon soxna, dafa am ay soxna, mi ngoog. Moom beneen waa ji mujj gi mu ne moom dootul takkati soxna, day jël ñàkk takk soxna mooy diine làbbewu def ko diineem. Gis nga leen pour lan? Nee nañu pour ñu gën a mën a jege Yàlla, ndax nit ki boo amul soxna doo takk ay sobe wala plaisir wala yenn affaires yi da nga koy mundee moytu daw ko, mi ngoog. Keneen ki ne moom day continuer di woor rek, keneen ki ne moom day continuer di julli rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee ñu nettali ko lii, kenn ku nekk ci ñoom fas yéene jël benn mbir bëgg ko jaamoo Yàlla. Lu mu leen wax? Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Képp koo xamante ni gërëmoo sama sunna, mooy comme ni mu koy defee, di woor di dog, di julli guddi di noppaleeku, di takk soxna, bu fekkee ne danga xeeb bi, bokkoo ci man. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu bañee woon ñooñu feddi géew. Tey su fekkoon ne bàyyi woon na leen noonu, ni kon Di nga gis ñoo xamante ni ñooñu ay am nañ ay taalibe, taalibe yoo xamante ni ñoom seen giiru dund dañ koy woor. Wala nga gis ay taalibe yoo xamante ni ñoom guddi gi yëpp dañ koy julli. Wala taalibe yoo xamante ni ñoom duñu takk soxna. Te loolu dafa xaraam ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa rahbaniyata fi diin, làbbe wu amul ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga ko, jël rek uniquement ne man lii dama koy jaamoo Yàlla, mooy lan? Bañ a takk soxna. Loolu amul ci diine. Mi ngo ku am ngànt nag wala yu demee noonu, wala nga gis ne yow mënoo takk soxna, da nga am ay ngànt, mënoo ko yor rek yu demee noonu, loolu laa baas, amul benn problème. Waaye nga jël ko def ko diine, loolu la lislaam bañ. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu wuuteeg Cheikh Tidiane. Gis nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bañoon ci saxaabaam yi kenn fent lenn. Moo tax am na ci beneen nettali boo xamante ni kenn ci ñoom dafa ñëw ne ko bu soobee Yàlla ak yow. Lu mu ko wax? Daf ko wax ne ko ndax da ngay def Yàlla man ma nekk ndend Yàlla, danga may wutal, da ngay wutal Yàlla ndend, waxal bu soobee Yàlla kase. Gis nga ko, boobu ba léegi mi ngi bañ saxaaba yi di feddi géew, di feddi géew. Mi ngoog léegi moo lay wan ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wuuteeg nitu tarixa yi, njiitu tarixa yi. Bu dee Cheikh Ahmad Tidiane moom bàyyi na fi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi ay siècle, mu ñëw ne yonent bi moo ma feeñu, jox na ma loo xamante ni joxu ko kenn. Xam nga ni loolu noonu mooy tasaare xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yonent bi moom moo ko jox tarixa bii nii di tarixa Tijaan. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne amoon na lu muy joxe mu nekk yoon di ko jox kenn, ni kon ki mu gënoon a bëgg ak ki nga xamante ni moom la moo ko gënoon a déggal muy Aboubacar, ne kon kooku lay jox mbir ne ko rëddal, jëlal yoon bi. Naka noonu wala mu joxoon ko Omar, nga xamante ne Omar xeex na, def na lu nekk pour l'islam taxaw. Su fekkoon ne am na ku muy beral kenn, ne kon Omar la koy jox, wala mu jox ko Ali nga xamante ni gis nga ko, wala Ousmane nga xamante ni daanaka alalam yépp def na ko ci yoon Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye ànd ak ñoom lañ doon def ci effort yépp, xeex nga xamante ni jël jaasi dóorante ni mu méttee, ak fet, mooy fet, mooy flèche nga xamante ni ni mu méttee buñ la ko jamee. Ñooñu ñëpp doon nañ doon dékk yooyu noonu, te pourtant amul kenn ci ñoom ku mu jox tarixa boppam, déedéet. Kon lu mu leen doon wax, lu mu leen doon wax? Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, ku xeeb sama sunna, bàyyi sama sunna, bokkoo ci man. Moo tax dafa taxaw ak ñoom wax leen ne leen sama xeet ñëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne ko kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne ki ma bañ a topp. Gis nga ko, moom waxu leen pour ñu fent seen yoon. Kon bu ñu ñëwee ba mujjanteelu jamono Cheikh Tidiane ak yeneen njiitu tarixa yi ku mel ni Sëñ Touba ak ñoom Baye Laye ak di fent seen yëfu bopp, da ngay xam ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ñoom bëgguñu ko, la mu nekkoon ñoom nekkuñu ko. Mi ngoog. Léegi ñu ñëwaat ci beneen mbir boo xamante ne bëgg nañ ko leeral, mooy ñu ngi doon wax ci bàmmeel ak ni ko Tijaan yi bëggee, mooy rawdu. Moom la ñuy wax rawdu, rawdu wala ñu koy wax xabru. Des fois nga gis koo xamante ni day ñëw, masalan benn président wala gan gu ñu fonk ñoom, nga dem Tiwaawan wala nga dem Njaasaan wala seen dëkk yooyu rek, mi ngoog, ñu jékki-jékki naan la demal ci rawdu diw, demal ci xabru diw, nga dem nga julli foofu ñaar rakk, après nga ñaan foofu sa soxla. Loolu dong la ñu am, loolu la ñu am pour lan? Pour arnaquer nit ñi, pour téye nit ñi. Loolu dong, c'est parce que amuñu discours bu cohérent, bu dëppook alxuraan, dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dong la ñu am. Mooy lan? Mooy di la ko naxee ne la demal ci rawdu ba nga julli fa, te loolu baaxul. Bàmmeel kenn du fa julli, jàkk kenn du ko def bàmmeel. Naka noonu tamit ne la nga ñaan fa.
Nga ñaan fa. Ki dof ki moom dem di ñaan foofu soxlaam ka tëdd. Te doonte ñaar yëpp baaxul, mooy ñaanee foofu sa soxla ak tamit nga ñaan ka fa tëdd. Benn bi shirk la, benn bi bidaa la. Mooy di ñaanee foofu sa soxla, loolu bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, jàngalewu ko, saxaaba yi xamuñu ko, jàngalewuñ ko. Doonuñu doon dem ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan dañ fay ñaanee wala di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu shirk la. Moo tax gis nga ko, ñetti mbir yii nii, del déglu waxtaanu Tijaan, du ñàkk ni ñetti yii dina ci nekk. Benn mooy wax lu dul dëgg, inventé ay histoire, ay nettali. Loolu booy déglu waxtaanu Tijaan du ñàkk di nga ko ci dégg. Wala ñaareel ba mooy nga déglu ci wax boo xamante ne ay waxu bàmmeel, ba ma demee rawdu diw, wala ba ma demee xabru diw, xabru sëñ Babacar, xabru nangam, xabru nangam, wala mu leen di digal ngeen dem ci xabru. Ñetteel ba nga xamante ni waxtaanu Tijaan danga ko ci dégg mooy, maa ngi fàtte benn bi, moom mooy wax lu dul dëgg, inventé ay histoire. Beneen bi mooy bàmmeel. Beneen bi mooy gént. Gént, Tijaan yi dañoo bëgg ay affaire gént. Ba ma géntee sëñ Babacar, ba ma géntee Alaaji Malick, ba ma géntee Abdou Aziz, ba ma géntee Cheikh Tidiane, nangam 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 nangam. Yooyu yëpp ñetti mbir yii nii ci la ñuy arnaquer taalibe yi pour ñu ñëw foofu noonu. Léegi ñu ñëw ci seen bàmmeel yi. Gis nga bàmmeelu bi nga xamante ni mooy bu Cheikh Ahmad Tidiane, nga xamante ni fële la nekk Fès. Te keroog maa ngi def benn recherche ci ke kooku doon ma doon nettali ne ma ba mu demee Fès dugg na ci kees bi nga xamante moom lañ dugaloon Cheikh Ahmad Tidiane foofu noonu. Nee na ma Fès ni ñu koy déggee nii, da ngay foog ne benn dëkk bu yaatu la, wala ville la, wala yu demee noonu, wala fu yaatu la daal, foo xamante ni fu ajib. Mais nee na déedéet, loolu melul noonu de. Nee na Fès daanaka da ngay dugg ci ay marché, dugg ci marché, dugg ci marché, ba jékki-jékki rek ci benn ruq rek nga dugg foofu noonu. Gis nga ko. Moo tax nee na sénégalais yi nga xamante ni dañ doon dégg Fès, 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 dañuy jékki-jékki dem fa rek, dañuy xaw a découragé sax. Ndax lan? Ndax nañ ko foogee woon ak na mu mel nekkul benn. Gis nga ko. Te loolu mu nekk loo xamante ni lislaam daf ko xaraamal, mooy nit ki di takk bagaasam di tukki di dem ci benn jàkka wala benn armeel. Nit ki takk bagage pour dem tukki ci benn jàkk, loolu noonu lu dul ñetti béréb la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam maye, mooy Makka wala Médine wala Beytul Maqdis, mooy Jérusalem. Ñetti béréb yooyu noonu la nit am droit laxasaayu takk ay bagaasam dem foofu noonu, ñetti jàkka yooyu noonu. Gis nga ko. Beneen bi nga ñëw dagg billet avion ne yow da ngay dem nga ziyaare ji ci Ahmad Tidiane Chérif, ci Ahmad Tidiane Chérif, lépp rek ngir lan? Ngir dem def fa ay shirk. Moo tax gis ngeen sénégalais boobu noonu, way bi nga xamante ni moo ma gën a metti ci wayu sénégalais yi, su ma koy gis rombee ci benn daayira wala ma dégg nit ku di ko déglu, sama xol bi day jeex. Mooy bi ñuy wax naan xaw ma yow Cheikh Tidiane, maa ngi lay ñaan nga jàpp ma, jàppale ma, xaw ma aar ma, nangam nangam. Waxi kéeféer dëggantaan moom moo nekk ci way woowu noonu. Way woowu noonu ay kalimatul kufr dëggantaan moom moo ci nekk, ay kàddu kéeféer. Ku dee nan la lay jàppalee, nan la lay jàppee, nan la lay aaree, nan la lay sàmmee, nan la lay yiiree? Ku dee faaqidu sey, loolu la ko arab di wax, koo xamante dafa ñàkk, néew. Bañ na ko ba olof da koy wax néew. Ku néew mooy dangaa néew leen, amatoo tus, dara amatoo ko. Léegi après kooku nga ñëw taxaw naan ko jàpp ma, jàppale ma, aar ma, xaw ma yiir ma, xaw ma yóbbu ma ci jànnaati firdaw. Xoolal ma caaxaan yooyu noonu. Moo tax lépp lu bon lu nekk boo koy xool sénégalais daanaka ñoom ñoo ci gën a fës, ñoom ñoo ci gën a fës. Mbokk yi, kon beneen bi mooy gis nga ki ñuy wax sëñ Babacar, ndeysaan, yërëm naa ko, yërëm naa ko. Li tax ma ne yërëm naa ko mooy bokk na ci sénégalais yi Tijaan yi bu ñuy bokkaale Yàlla, moom mooy seen bokkaale kaayu Yàlla, daanaka moom mooy seen xërëm. Li tax ma ne moom mooy seen xërëm mooy dañuy toog ci photo naan dañ koy ñaan photo. Xoola photo boo xamante ni nit ki, tubaab bi moom moo defar appareil bi, nga photo ko, léegi après nga ñëw taxaw foofu noonu di ñaan photo bi. Wala ñu ñëw dessiné ko, dessin, ñu ñëw ci dessin wu sëñ Babacar ne dañ koy ñaan, wala ñu dem ba ci bàmmeelam naan dañ koy ñaan, wala léeg-léeg sax foo xamante ni photom nekku fa, dessin am nekku fa, bàmmeelam nekku fa, nga toog uniquement nii rek ne da ngay dogu ci sëñ Babacar mu defal la li nga xamante ni moom nga bëgg. Loolu pas-pasu kéeféer la. Yéefar yi démb, lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex ak ñoom. Li waraloon xare yi ngay dégg, ay xare Badar, ay xare Uxud, yeneen xare yooyu yëpp, li ko waraloon moom mooy que ne lii Sénégalais yi di def, Tijaan yi di ko def nii ci seen sëriñ si, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fi ñëwoon day xare ak ñoom, day xare ak ñoom. C'est parce que kiif kiif dañoo tuddee seen bopp ay jullit rek, ñi nekkoon ay yéefar, mais la yéefar yi doon def démb, ñoom tey ñoom loolu la ñuy def. Mooy lan? Di ñaan keneen ku dul Yàlla. Waaw, di ñaan keneen ku dul Yàlla, di ñaan ku dee. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala li mu wax ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, ñoom ñi nga xamante dañoo dee, soo leen woowee, soo leen ñaanee, Yàlla nee na laa yasma'u du'aakum, ñoom du ñu dégg seeni ñaan. Fan yee passé yéen a ngi fi gisoon benn audio boo xamante ni dafa doon circuler, boo xamante ni murid yi ñoo doon jàmbat, nee nañu dafa am benn waay bu ñëw ci benn bàmmeelu benn sëriñ, mooy waa Awa Ba, xaw ma nan sëriñ boobu noonu, xaw ma sëñ nan Awa Ba, ñu ñëw ci bàmmeelam, jël coffre-fort ba nga xamante ne moom moo fa nekkoon, xaalis bañ doon sànni foofu yëpp, waa ji sàcc ko. Xoolal loolu. Ba pare ñu ne dañuy yëgle pour képp koo xamante da ngaa gis am koo xamante dafa yor xaalisu ziyaar rek, na nga ko dénoncé ak yu demee noonu. Xoolal ma lii, ndeysaan, mooy li yonent Yàlla Ibrahim defoon. Yonent Yàlla Ibrahim li mu defoon rek, yonent Yàlla Ibrahim dafa màbbaloon xërëm yëpp ba mu des benn bu mag bi, bàyyi ko fa, wékk fa jaasi bi, ne wékk fa sémmiñ bi, ne ko, ne leen, ñu ne ko: "Ndax yow yaa def lii, yaa Ibrahim? Anta faalta hada, yaa Ibrahim?" Ñu ne ko: "Ndax yow yaa defoon lii, yaa daaneel suñu xërëm yi?" Mu ne leen fas, mu ne laaj leen ko mag ki, waaw, bu fekkee ne dina wax. Wallahi lazim, loolu moom mooy yee nit ki. Yow yaa ngi ñëw ne da ngay yëgle xaalisu bàmmeel bu réer, xaalisu bàmmeel bu réer. Léegi ka fa tëdd, te pourtant chaque jour ngeen ne foofu di ko ñaan. Waa léegi moom mënu leen wax rek ne diw la, fële la dëkk, nii la tudd, ka tëdd foofu noonu. Wallahi do Imaam Saafi li mu waxoon dëgg la. Imaam Saafi nee na nit ki booy dund tasawuf, boo xëyee suba balaa ngoon nga dof, boo koy dund guddi balaa suba nga dof. Dëgg la, da lay dof la tasawuf. Wallahi tasawuf du la def nit. Tasawuf da lay def comme xale bu ndaw. Man da ngay jéefa, da ngay jékki-jékki, entre parenthèse, da ngay jékki-jékki tëdd sa néeg nii comme nii rek, booy Baay Faal yi di zikar fii, di nee na li ñuy tuddee zikar, ñoom di way naan wala xadd karam naa bani aadama, di teral, di wax naan dama teral doomu aadama. Ba pare nag ñoom ñu ngay dóor ay kuur seen bopp, ñu ngay naan ndox mu tàng wala di mbëkk miir yi ak yu demee noonu. Te ñoom ñuy wax de wala xadd karam naa bani aadama, damaa teral doomu aadama, damaa teral doomu aadama, ba pare ngay dóor kuur sa bopp. Damaa teral doomu aadama, ngay mbëkk miir yi. Billaahi, moo tax tarixa yi, wallahi, boo ci génnul doo mën a xam affaire comédie bi ci nekk. Affaire comédie rek moo ci nekk, Yàlla xam na ko, wallahi azim. Ñun dañ leen di ree rek, dañ leen di ree rek, ndax dañuy xam ne yéen, wallahi, xel mi leen Yàlla jox, utiliser goo leen ko. Mi ngo léegi ñu ñëw ci bàmmeel yi. Tijaan yi, gis nga bàmmeel niñ ko bëggee, parce que moom mooy seen sànni tàcc. Moo taxoon temps yële passé ngeen gis 41 millions, xaw ma 45 millions, tijaanu ñaseen yi, ñoom ñu réfectionné ko seen bàmmeel boobu noonu. Loolu li may wax ni, ku ko soxla mën nga ko rechercher ci YouTube bi. Seen bàmmeel bi ñu réfectionné ko lu tolloo 40 et quelques millions. Mbokk yi, Ba pare nag, li ma gën a yéem mooy ñu def ko live. Live lañ ko def de, di wane ouverture bi. Ah, mais xoolal ma ñi wér nañu. Yéen ngeen def lu xaraam, loo xamante ni yëfu dof, réfectionné bàmmeel bu nit tëdd, te bàmmeel boobu noonu ñaar lay doon, benn bu nekk àjjana wala benn bu nekk xur ci xuru safara. Ñaar dong la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, bàmmeel yëpp rawdatun min riyaadil janna wala xur ci xuru safara yi, mu nekk jardin ci jardin àjjana wala mu nekk xur ci xuru safara yi. Léegi yow xamoo ci ban la, nga ñëw tabax def fa 40 et quelques millions, ba pare nag def ko live nag. Billahi, jour boobu non, man damaa waaru ci Yàlla, ma ne xoolal ma lii, ndeysaan, xéwalu sunna, allahu akbar. Yow ngay def lii la Yàlla tere, te wax bàmmeel ak taaral bàmmeel. Léegi après, sans compter sax tere Yàlla bi de, waaye yow li nga war a dundee, yéen a ngi ndóol, ba pare ngeen jël 40 et quelques millions def ko fa. Te li ma gën a yéem mooy taalibe yi ñoo koy cotiser def ko ci. Après taalibe yi lañ ciy naxaat, ndax ñoom ñooy ñëwaat di sànni foofu ay xaalis. Am ñoo xamante ne ay billets la ñuy sànni, am ñoo xamante ne ay sec la ñuy sànni. Allahu akbar. Réer gi ba kañ? Réer gi ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Wallahi azim, moo tax booy dund sunna, Yàlla bu la wërsëgalee ngay dund sunna, santal Yàlla, neel alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Wallahi azim, waxal lool, neel alhamdulillahi ginnaaw bi ma Yàlla wërsëgalee lii. Bu nekkuloon xéewalug Yàlla, ni kon Yàlla du ma wërsëgalee lii. Dëgg la, parce que des fois da ngay gis koo xamante ni moo la ëpp xaalis, xel mu ñaw, xel mu ñaw ci àdduna moo la ko ëpp, ak yeneen ak yeneen, lépp looy jaay moo la ko ëppale, waaye mi ngi ci kàmb gi, mi ngi ci kàmb gi. Yow nga xamante ne amoo dara, yow alhamdulillah nga nekk faqir, waaye yow Yàlla wërsëgale xéewalug sunna, santal Yàlla subhanahu wa taala, ndax xéewal la li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan: man yahdillahu fa huwa al muhtad wa man yudlil fala tajida lahu waliyan mursida. Gis nga ko, Yàlla subhanahu wa taala mooy wërsëgale njub ci ku ko neex, mi ngi noonu. Waaye nag ñoom ñoo réere seen bopp, parce que tamit nit ki su fekkee ne da ngaa dem ba fitra bi la Yàlla mooñaaleel, nga dem ba yàq ko, su boobaa, ah, boo réeree yow yaa réer sa bopp, parce que fitra moom mooy cellate bi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko mooñaaleel, ñëpp ñoo ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: kullu mawludin yuladu alal fitra. Mu ne bépp xale, bépp nit ku juddu ñëwaale nga ak cellate, mooy ak baax ak xam lu baax, mi ngoog. Waaye nag nee na say waajur yi ñoom ñoo lay sàppi, ñoom ñoo lay soppi, wala environnement bi nga nekk ñoom ñoo lay soppi. Gis nga ko. Léegi nag moom moo tax, léegi nag li lay soppi bokk na ci ngay ñëw Alxuraan wax ne qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, ngay ñëw di gëm keneen di wax naan Yàlla ñëpp Yàlla lañ, ngay déglu nga ne pourtant li muy wax ni raisonné na ma, lii mën naa nekk ak yu demee noonu, di jéem a utiliser foofu sa xel ba far sànq sa fitra boobu noonu. Gis nga ko. Kon bàmmeel lu tiijaan yi bëgg la, te mu nekk loo xamante ne bàmmeel, niñ ko waxee woon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñu digalee pour ñu ziyaare ko, pour ñaari objectif moom moo tax pour ñu ziyaare, ñu war a dem ziyaare bàmmeel, waaye nekkul pour di leen fa ñaan ñi fa tëdd. Pour lan la? Mooy pour ñaanal ñi fa tëdd benn, wala yow nga fàttaliku fa àllaaxira. Waaye léegi bàmmeelu tijaan yi ak bàmmeelu murid yi ak seen bàmmeel yi, léegi jamais nga dem fa pour xalaat dee. C'est parce que lan la? Dañ koy taaral, rafetal ko ba nga xamante ni yow boo fa ñëwee sax yow doo yàkkamtee génn, doo yàkkamtee génn. Léeg-léeg sax mën na am clim wala mu am ay ventilo, mu féex, rafet tout. Léegi su boobaa yow kooku naka la lay fàttalee àllaaxira? Dootu la mën a fàttalee àllaaxira. Waaye bu fekkoon ne dañoo ñëw bàyyi bàmmeel yi comme armeel yi ni mu mel fële ci Makka, Baqiya, murid yi sax ñoom ñu ngi jéem a góorgóorlu tabax, defar beneen seen benn, nee nañ Baqiya lañ ko tuddee ak yu demee noonu. Waaye terewul dégg naa ñu ne am na sax ay quelques yoo xamante ni dañ leen fa tabaxal. Loolu caaxaan la. Léegi bu fekkoon ne da nga ñëw fekk armeel yi mu mel ni comme armeelu Baqiya yi nga xamante moom moo nekk Makka, ndeysaan, Nga xamante ni sa xel day dellu ci àllaaxira. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jëleen ziyaare armeel yi ngir mu fàttali leen àllaaxira, ndax gis nga ko, mi ngoo ko. Te xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu tere woon jigéen ñi, dafa tere woon jigéen ñi pour ñuy ziyaare ji bàmmeel. Ndax lan? Pour ne jigéen dafa nekk nit koo xamante ne xolam dafay gaaw a tooy. Waaye léegi xoolal seen armeel yi ñoom ñi nga xamante dañ ko taaral, ndax foofu jigéen dina fa dugg di jooy sax? Ndax jigéen foofu noonu dina fa dugg xolam di delluwaat ci Yàlla? Déedéet, dañ fay dugg sànni seen taraxalaay yooyu noonu, di sànni foofu xaalis, sànni foofu xaalis, sànni foofu xaalis. Gis nga ko, amatul benn effet bu muy def ci ñoom. Bi taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, objectif bi taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dañuy dem di ziyaare ji bàmmeel, li waroon, li taxoon moom mooy pour mu fàttali la àllaaxira ak nga ñaanal ko fa tëdd. Waaye ñoom ñaari yëpp bàyyi nañ ko, mooy dootuñu ñaanal seen néew yi ñoom. Nit kan moo sañ a dem ci bérébu sëñ Babacar naan yàlla na nga yërëm sëñ Babacar wala yàlla na nga dugal sëñ Babacar àjjana? Amul kenn ku ko sañ a def foofu noonu. Ku koy xalaat sax doo ko gis. Lan la ñuy wax? Yàlla nañu Yàlla taas ci seen leer. Ku la wax ne am na leer? Ku la wax ne am na leer? Yaa rafet njort rek, xamoo si dara. Li gën moom mooy que ne nga jëfe sunna bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax, mooy nga ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa tëdd. Sigam sa wayjur buy dund ak bu génnee àdduna nga war a ñaanal, waxuma la ak keneen. Sigam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañ koy ñaanal. Ah, allahumma salli ala Muhammad, loolu ñaan la, loolu ñaan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sigam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy ñaanal, saxaaba yi la ñuy ñaanal, ñoom ñëpp, waxuma la nag keneen koo xamante ne nag dangaa dem pour ziyaare ji ko. Mi ngo léegi ñoom perte nañu. Moo tax nekk sëriñ ci suufiyanke yi musiba la, dootuñu la ñaanalati, dootuñu la ñaanalati. Beneen bi mooy dañuy ñëw di bokkaale woo ci yow. Moo tax ñoom ñi nga xamante dañoo tabax seen bàmmeel yi, naka noonu ñu def fa di fa ñaanee wala di fa def ay bokkaale Yàlla, am nañ ci part de responsabilité. Gis nga, nit su fekkee ne da ngaa nekk tijaan, nekk xalifa tijaan, nga xam ne yow boo génnee àdduna, boo génnee àdduna, nit ñi dañuy tabax bàmmeel bi di fa ñëw di ko ñaan. Yow balaa ngaa dee war ngaa bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñoo lay donn, ne leen ah, sa wasiya, sa testament mooy sa ndénkaane, nga ne leen bu ma dee nag bu leen tabax bàmmeel bi te yóbbu leen ma fa armeel ya, naka noonu tam bu leen fa ñëw di fa ñaan. Mi ngoo ko. Su boobaa dégager nga sa responsabilité. Waaye su fekkee ne yow xam nga ne routine bi moom mooy am, ku dee ci yéen dañ lay tabax, dañ lay dugal ci jàkka ji di la ñaan ak yu demee noonu, su boobaa nga bàyyi loolu noonu ba dee, yow am nga ci part de responsabilité de, am nga ci part de responsabilité, parce que xam nga ne ñii ku fi dee nii lañ lay def, dañ lay tabaxal, defar ko ba mu nice, di ci commerce, di ci wut alal. Mi ngoo ko. Waaw, kon tijaan yi, yéen kilifa yi, bu yeboo na ngeen bàyyi xel ci lii nii. Alalu àdduna bu mu leen fëkk ba tax na ngeen di dee ñu leen di tabax, ñuy tabax seeni bàmmeel, di leen def bérébu bokkaalekaayu Yàlla. Ñuy continuer ci sëñ Babacar. Sëñ Babacar moom xam naa ne keroog yowmal xiyam du yomb ci moom de, parce que sénégalais tijaan boo gis bu amee soxla moom lay xalaat ñaan ko, te dañuy taxaw di ko ñaan wala di wax ay turam naa dama dogg ci sëñ Babacar. Maa ngi ci gis benn waay boo xamante ni mi ngi nekk ba Europe, ndeysaan, mu def benn vidéo partagé ko, te fekk xamul ne li mu partagé musiba neen la. Nee na dafa am benn waay boo xamante daf ko woo, benn sénégalais, ne ko man maa ngi nii Europe waaye aw ma liggéey, waaye aw ma liggéey. Léegi nag mu ne ko ah, dogul ci sëñ Babacar ak yu demee noonu, nangam nangam nangam. Nee na ba mu dogoo ci sëñ Babacar, nee na moom dafa coupé ak moom après rek mu wutal ko liggéey ak yu demee noonu, mu am kenn ku soxla ku liggéey. Gis nga ko mu ñëw di nettali loolu noonu. Loolu di caaxaan, loolu da nga ko war a nettali. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla lépp, wama bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla nee na wama bikum min ni'matin fa min Allah. Amul benn mbir boo leen di am, benn xéewal boo leen di am, lu dul ne ci Yàlla lay jóge. Sëñ Babacar daa mën dara. Moom bi mu dee nan lañ ko def? Bi mu dee Sangul boppam de, sang boppam, sangul boppam.
Moo xam Njaay Samba, merci, jërëjëf, jazakumullah xayr.
Njaay Samba, jazakumullah xayran, barakallah fikum. Ma ne la sëñ Babacar ba mu dee sangul boppam, naka noonu ba mu dee saañul ay paxam de, saañul ay paxam, dañ ko koo saañal. Naka noonu tamit ba mu dee sangul boppam, sangul boppam, dañ koo sàng. Naka noonu suulul boppam, dañ koo suul. Gis nga ko, kon moo lay wan ne faaqidu shay la, amul tus, xamul dara, mënul dara, amul lu muy maye. Bu doon amoon lu muy maye ni kon mooy sang boppam, mooy sang boppam, mooy suul boppam. Waaye yooyu yëpp defu ci benn, yëpp dañ ko koo defal. Kon nañu dem topp Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga léegi waajooju, xoolal ma googu kon. Yow Yàlla subhanahu wa taala may la xéewal. Bi mu la mayee xéewal mooy nga am liggéey li gënoon a jafe ci yow nii, nga war a wax alhamdulillahi rabbil alamin, sante ko Yàlla. Waaye nga ñëw, wala yow mi nga xamante ni yaa ko wutal liggéey, nga war a sant Yàlla, xam ne yow da ngaa def lu baax, nit ki soxla na, nga war fajal ko soxlaam, mi ngoog te taxaw ci sa soxla mbokk jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko soññee, ay tiyaaba la. Léegi yow, au lieu que nga def loolu, nga ñëw def sa vidéo nan di nettali mbir mi, di ko damoo. Léegi nag yow, ñeneen ñi ngi ca nar a réeral mooy ñi nga xamante ni ñoo la ca nar a roy, te fekk yow defoon nga lu baax lool, lu baax lool yàq nga ko, yàq nga ko, parce que da ngaa wutaloon nit liggéey. Gis nga ko, Yàlla waroon la ci fay, yow nga jël mbir mi jox ko keneen koo xamante ni moom moomu ci dara, xamu ci dara, yëgu ci dara. Mi ngoog bal naam.
Kookan la? Ah, mi ngi ñëw, day vidéo, day vidéo.
Xaaral ma xool ko, mbokk yi, ma ñëw tuuti.
Xaaral mu ñëw, xaaral Fatou.
Ma ñëw.
Tegal foofu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, maa ngi jégalu de. Ku bëgg ma na ñëw ma jaay ko xar. Damay jaay xar. Dama amoon client nag, xam nga rek ci la bokk. Ñun duñu ay suufiyanke, duñu toog muy dox ay du mi ngoog. Kon ñu continuer fi nga xamante ni foofu lañ nekkoon ci di leeral ne bàmmeel lañu li tax ñu fay dem pour ziyaare mooy ñaari jubluwaay la. Benn bi mooy ñaanal ko fa tëdd, parce que nit ki bu génnee àdduna ñaan la gën a soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko ba li muy soññi ci nit ñi dafay wax ne seen nit boo leen ko suulee, jéggalul leen ko Yàlla te ñaanal ko Yàlla dëgëral làmmiñam, Yàlla dëgëral làmmiñam ci laaj yi nga xamante ne dañ ko koy laaj. Moo tax Yàlla di wax naan nit ki boo amee sa wayjur, ñaan yi nii yu valable la sa wayjur buy dund ak bu génnee àdduna yépp, mooy rabbi ighfirhuma kama rabbayaani saghira. Waaw, allahumma ighfir lahuma, yu demee noonu, genre ñaan yooyu noonu, ku nekk da nga ko war a di ñaanal say wayjur ak képp koo xamante ne dafa génn àdduna. Mais malheureusement sufiyanke yi ñoom moo tax benn borom xam-xam daf ma bind joxoon benn texte, ndeysaan, texte bu am solo. Mais ne Oustaz Mané mu ne ma ahlu sunna ñoom bu ñu amee seen néew suuli ko, après dañ koy dem di ko ñaanal. Wuuteeg ahlu tasawuf, ahlul bidaa, ñoom dañuy am seen néew dem suuli ko, wëlbatee ko di ñaan kooku noonu. Xoolal ma loolu, kan moo gën a nekk ci nit nite? Ki nga xamante ni daa suuli néewam, wëlbatee ko dem foofu noonu di ko ñaanal, ak ki nga xamante ni daa suuli ji néewam, wëlbatee ko dem foofu di ñaan kooku noonu. Yow la mu mënul woon yàgg ko defal, la mu mënul woon lépp yàgg ko defal. Léegi moom naka lay dem ba jamono moom mu ñëw naan da lay defal dara? Déedéet. Su fekkoon ne mën na lenn, kenn bëggu ko, mooy nit ki di sang, nit di la sang, loolu kenn bëggu ko. Naka noonu nit di la solal ay yére ci magum jëm, kenn bëggu ko. Te yooyu yëpp nit ki dañ ko koy defal su génnee àdduna. Léegi nga wëlbateeku demaat foofu noonu naan da ngay ñaan kooku noonu, naan da ngay ñaan kooku noonu. Loolu moom mooy ñàkk xel dëggantaan, mooy li Imam Saafi waxoon: boo nekkee ci tasawuf tey, balaa suba nga tàqalikoog sa sago. C'est parce que la ngay defati dootul ànd teg xel. Mi ngo boo xaar na ci tamit bi nga xamante ne moo lay wan ne tarixa tijaan bokkul ci lislaam, bokkul ci lislaam. Li la koy wanal moom mooy que ne ñoom seen pratique yi nga xamante dañ koy def, pratique yi nga xamante dañ koy def tijaan yi, ñoom rek ñoo koy def. Lu mel ni wasifa, xadara juma, doo gis murit di ko def, doo gis beneen kuréel di ko def. C'est parce que ñoom ñoo ko jegoo. Lépp loo xamante ne nag dañ naan lii pour tijaan yi la, bokkul ci lislaam. Ndax lislaam, ni ñu leen ko waxee woon démb, dafa universel. L'islam pour jamono ji yëpp la, pour ñëpp la. Mi ngoog, pour ñëpp la. Waaye loo xamante ni dañ naan lii tijaan yi ñoom ñoo ko jagoo, loolu bokkul ci lislaam, kenn du ko jaamoo Yàlla. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yónni ma lu ci mboolem nit ñi, pour ñëpp la. Kon su fekkoon wasifa dafa baax, boo demee Màkka da ngay dem fekk ko fa, Médine nga fekk ko fa, fépp foo dem fekk ko fa. Waaye bokkul ci lislaam. Moo tax gis nga gars yi bu ñu demee Màkka nii, tijaan yi bu ñu bëggee wasifa, seen biir hôtel yi lañ koy defee de, seen biir chambre yi lañ koy defee de. Xa lan moo tax sañ ñu ko génne ci biti? Ah, bu dee jaamu Yàlla, génne ko ci biti. Boo ko génnee ci biti, mbal nan la tudd, naar yi ne la foral sa mbalaanu wasifa bi, dàq leen. Mi ngo, c'est parce que dañoo xam ne loolu bidaa la, bokkul ci diine ji. Moom moo tax ñu koy defee seen biir nekk di laqatu di ko def. Gis nga ko, kon loolu moo lay wan ne bokkul ci lislaam. Beneen bi mooy, gis nga tarixa tijaan, murid yi dañoo bëri wax nii rek, mais tarixa tijaan moom moo gën a yaatu daanaka.
Moo gën a yaatu. Fépp foo dem, daanaka lu ci bëri ci sous région bi da nga ko fay fekk, da nga fay fekk ay tijaan. Mais loolu moom moo tax ñu war leen combattre, parce que ñi ngi réeral doomu aadama yi, ñi ngi réeral doomu aadama yi. Moo tax dañu war a réeral Cheikh Ahmed Tidiane ne dafa ñëw tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jox tarixa bi, te fekk ne yow loolu amul, moo ko jox wérdi salaatu faatiha, loolu amul. Léegi ñu ñëw ci Jawharatul Kamal. Gis nga Jawharatul Kamal boobu noonu, Cheikh Ahmed Tidiane, xam nga Tidiane yi daf ñoo wax ne ñoom boobu nit ki bu koy jàng foog mu am laabu ndox. Koo xamante ni daa tiim du ko jàng Jawharatul Kamal. Te loolu dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu gën a foor julli, nit ki bu amee ngànt day dem tiim. Lan moo gën a foor jàng alxuraan? Nit ki bu amee ngànt day dem tiim, jàng alxuraan, te kaamil. Léegi ñu ne la yow Jawharatul Kamal soo koy jàng foog nga am njàpp, njàpp boo xamante ni ndox lay doon, du doon tiim. Xoolal loolu. Kon ñoom ñi ngi ko jël teg ko ci kaw alxuraanu karim, wala ñu jël ko teg ko ci kaw julli. Ndax julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne bu fekkee ne da nga jug pour julli te amoo ndox, da nga tiim. Fatayammamu sa'idan tayyiban, da nga tiim suuf su laab. Naka noonu su fekkee da ngay jàng alxuraan, da nga bëgg a téye kaamil, amoo ndox, mën nga dem nga tiim. Léegi mu ne la Jawharatul Kamal moom kenn du ko jàng lu dul ci laabu ndox. Loolu mooy lan? Loolu mooy fo, fo dëggantaan. Beneen bi, Cheikh Ahmad Tidiane mu wax ne doomu njaaloo, neen doomu njaaloo du dugg àjjana. Doomu njaaloo nee na du dugg àjjana. Loolu fan la ko waxee? Nee na donte ak lépp la nga xamante ni daf koo jëf. Loolu fan la saxee ci lislaam? Loolu saxul ci lislaam. Doomu njaaloo deful bàkkaar bi. Yaa ngi dégg? Ay way juróom ñoom ñoo def bàkkaar bi. Su jëfee jëf ju baax day dugg àjjana. Léegi xoolal fi mu lim ci teg, nee na lu dul rek mu liggéeyal ko wala mu bokk ak moom lekk. Moom Cheikh Tidiane, mu liggéeyal sëriñ wala mu bokk ak moom lekk, si lay duggee àjjana doomu njaaloo. Loolu mooy lan? Xanaa kon moom mooy Yàlla? Xanaa kon moom mooy Yàlla? Xam nga loolu caaxaan la. Moo lay won ne yoonu Tijaan li ci nekk ci ay mbóosóor ak ay caaxaan dafa bari. Beneen bi mu wax ne sama taalibe yëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab. Loolu tam caaxaan la. Loolu caaxaan la, kenn du leen régler. Beneen bi mu ne samay taalibe dañuy dugg àjjana ak seeni goro, seeni sët, seeni maam, seeni nangam, lépp day dugg àjjana. Mel ni moom moom àjjana. Cheikh Ahmad Tidiane, man xawma ku ko gën a dëgër fit, xawma ko. Su fekkee am na, xawma ko. Ah, xanaa mu nekk kii nana tudd waa ji nii, waa ji Moussa Diagne. Xanaa mu nekk Moussa Diagne, waaw. Waaye à part Moussa Diagne moom, xawma ku gën a dëgër fit Cheikh Ahmad Tidiane mi ngo. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci réer, vraiment Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Kon mbokk yi, xam naa ne est-ce que duñu yemale fii live bi benn yoon. Mbokk bu nekkoon fii, nan la tudd kii, ñu yégal ko, Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke, boo ñuy dégg, ñëwal ci sujet bi, mooy ci tarixa Tijaan. Te nag xoola Tijaan yi nag, boo leen gisee tam ñu ne nag dañuy sol ay yëre yu weex, di yor ay kurus ak yu demee noonu. Yooyu yëpp ay asaaru bidaa la. Mu ngi noonu. Kurus bokk na ci. Gis nga, moo tax am na benn vidéo bu ma defoon. Vidéo boobu maa ngi gis nag nit ñi, YouTube mi ngi viral, mais Tijaan yi liñ ciy ñaawlu, nee nañu lan moo tax ma généraliser Tijaan yëpp, parce que nekkul ne Tijaan yëpp ñoom ñoo gëm pas-pasu Baye Niass yi. Mais ñoom ñoo ëpp ci Tijaan yi. Ñaseen yi ñoom ñoo ëpp ci Tijaan yi, parce que ñaseen yi ñoom ñoo nekk Nigéria, ñoom ñoo nekk yeneen dëkk yi.
Ndeke noonu tamit ñoom ñoo ëpp fii nii Sénégal. Kon su may wax ci seen pas-pas, foog mu wax ne pas-pas boobu noonu am na ko fëgg de. Salaamaaleykum. Damay kii, gis nga ko. Kon pas-pasu Tijaan moom moo gën a tasaaroo lu dul lu néew ci Tijaan yi. Ñoom ñoo gëm waxdatul wujud. Waxdatul wujud mooy lépp Yàlla la. Loolu Tijaan ñaseen yi dañ koo gëm, naka noonu tam awsa yi dañ koo gëm, ñeneen ñi nga xamante ni mooy Yorobaay, xaw ma Yorobaay lañ leen wax, xaw ma, ñooñu tam dañ koo gëm. Pas-pas bu bon na bon bon la, nga xamante dañoo dem ba dañ jàpp ne ñoom dañuy gis Yàlla, ñii jàpp ne ñoom ay yàlla lañu, mi ngi noonu, wala ñu jàpp ne ñoom dañoo jaxasoog Yàlla, wala ñu jàpp ne Yàlla dafa wàcc seen jëmm ak yu demee noonu. Loolu lépp pas-pasu kufur la, pas-pasu kéeféer la. Moo tax
Nee na booy wérd jawhar Dangay dund àjjana ci kaw balaa ngaa
Jawharatul Kamal. Mbaadu loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Jawharatul Kamal, Jawharatul Kamal, nee naa la loolu caaxaan la. Loolu du alxuraan, du sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Mi ngo si Ahmad Tidiane moom moo ko fi indi. Waaw, moom moo ko fi indi. Moom moo tax gis nga Tijaan yi liñ fi woote woo dafa bare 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 bare. Waaye nag malheureusement Tijaan yu bari xamuñu sax danger bi nga xamante moom moo nekk seen tarixa bi. Xamuñu ko de, xamuñu ko. Ñu bëri ay ma riirandoo lañu, nekk naa Tijaan nii rek. Te ñooñu noonu ñi nga xamante ne jëluñu wér, ñooñu sax Cheikh Ahmed Tidiane reconnaître leen, parce que Tidiane dëgg, Cheikh Ahmed Tidiane li mu reconnaître mooy ñi nga xamante dañoo jël wér ba pare tënku ci 23 chartes yi. Ñooñu la Ahmed Tidiane reconnaître, ñooñu la reconnaître. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci réer vraiment. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa ñu yemale foofu waxtaan bi.